أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu fi teew yépp, di leen ziare, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk, ci fan yu mujj yi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala li mu ci defal lépp ci ay ngëneel ak i tuyaaba bu tasanteeg moom. Ñu ngi ko baaxoo defee ci waxtu yi, ci fàttalante ci ay tomb yu wuute, yii aju ci julli yi, yii aju ci diine yi. Tomb bi ñu waxtaan tey moo ngi jëm ci muuru koor. Doon lu am cëslaay ci diine, am wàccuwaay bu rëy ci biir loolu. Dana wax ci lan mooy ngëneelu muuru koor ak wàccuwaay mu am ci sharia ak charte yi tax mu war nit ki, waxtu wi mu ko war a génne, ak ki mu war a jëmm moom ci jëmm, wax it ban àtte la am, ñëwit ci yan anam la koy génne ak ci lan la koy génne moom muuru koor. Ci tàmbale wax ji, waxoon na ne dafa am cëslaay ci diine, ndax yonente Yàlla bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam moo joxe ndigal ci jullit ñu di ko def. Te ku nekk xam ne azaka bu dul muuru koor di benn ponk ci ponk juróom, waaye bii daa mel ne dafa ñëw rogal ci ko am beneen taxawaay bu amee bokkut ak boobu. Mu mel ne asaka dañuy wax ni ak dolleeku la, dolleeku moo tax sax ñu di ko tuddee ak zakat, te mooy ak dolleeku ak yokk. Suñu Boroom wax na ci Alquran ne yonente Yàlla bi jëlal ci alal ci jullit ñi, wala wax na jël seen alal ñu génne ci azaka, ndax azaka jooju ñuy génne te muy ab sarax daf leen di laabal waaye daf leen di sellal. Xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon asaka dafay barkeel, di dolli, di sellal alal. Waaye ba tey dañuy wax ne mooy jël dara jox ko ku ñàkk. Bu dee muuru koor, moo xam ab dund la wala lu aw waaye loo xamante ne mën naa wecc ab dund. Bokk na ca njariñ yi mu amee, day yokk alal, di laabal bakkanu aji joxe, ki joxe murum koor. Ndax dañuy wax ni bokk na ci li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal Ci ne nan koy def muy muurum koor moomu, ku ne xam ne doomu aadama buy woor léeg-léeg muy def ay rëcc rëcc yu muy wax ci aw làmmiñam wala yu muy jëf ci loxoom, te mën naa bañ a nekk ak tayeef. Dañuy wax ne muurum koor moomu day taxaw taxawaay boo xamante ne bii day raxas lépp ci ñaawteef yooyu ak rëcc rëcc yooyu dal nit. Kon loolu day firnde ne muurum koor lu am cëslaay la, luy def jeexital la ci aji woor ji, ndax rëcc rëcc yooyu ñu ngi def ak njuumte yooyu mën naa bañ a doon lu yàq koor, waaye day wàññi aw yiw. Njuumte yi nit ki def ci ay wax wala ay jëf te mu doon naka sudul noonu ci biir koor, du yàq koor, waaye day wàññi tuyaaba. Waaye dañuy wax ne murum koor moom bu ko génnee jox ko ñu ko war a jox, mooy tax rëcc rëcc yooyee doon ko dal te mën a wàññi tuyaabaam ak ay jëfam yu baax, day raxas loolee te mooy rëcc rëcc yi ak njuumte yooyu. Bokk na ci ay njariñam, ki koy joxe day tax lim doon joxe muy laab, di yokk waaye di gën a sell. Sell bi nag bokk na ca ñaari nga dégg ko ne sama alal dafa réer wala dafa lakk wala yu mel noonu. Ñaari nit ki bu dee faral di yu mel noonu lu ñuy taxawee dañ ca war a taxawee, day dox digganteem ak alal juy lakk wala juy sànq wala juy réer wala muy dugg foo xamante ne bii neexut suñu borom. Kon dañuy wax ne li tax ñu yoonal ko day laabal aji woor ji ci gàkk yi daan am ci ay wax ak jëf yoo xamante ne dëpput ak lu mu waroon wax lu waroon def ci biir koor. Moo tax jële nañ ci Ibnu Abbas, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne Yonent bi de farataal na murum koor ngir lan? Laabal aji woor ji ci ay caaxaan ak ay njuumte yu doon def ci biir koor, waaye nekk aw ñam bu muy jox aji ñàkk wala ñu ñàkk li. Koo xamante ne bi joxe nga ko jëkk ñuy julli ji, julli ayit, ne na loolee murum koor mu nangu la. Waaye képp ku ko joxe gannaaw julli, bu nu jullee ba noppi, nee na loolee day tolloo ab sarax ci sarax. An Ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: farada rasulullahi zakat alfitri tuhratan lissaimi min allaghwi warrafas wa tu'matan lilmasakin, faman addaaha qabla salat fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salat fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Kon ñu ne joxe bi lu jiitu waxtu julli lay doon, ku ko def matal nga ndigal li, te mooy muurum koor, te wax nañ ni day am lu muy raxasal nit ci biir rëcc rëcc yi ko doon dal ci biir koor. Kon su ko yeexee ba mu julli ba noppi, li mu joxe day taxaw taxawaay sax, waaye dootu mën a raxas rëcc rëcc yooyu nga xamante ne bii moo ko doon gàllankoor ci biir koor. Atteem nag muy muurum koor, ay wax am na ci biir xam boroom xam-xam yi. Dafa am ñu ko jox sax wàccuwaay wu toll ni farata yi suñu borom gàll ci kaw nit ki mu war ko def, tam moom rek moo mën a defal boppam moom nit ki. Am na ñu wax loolu, am ñu wax ni sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waral ci jullit ñi war ko def, Moo xam ndaw la wala mag, moo xam góor la wala jigéen, moo xam gor la wala ab jaam. Ñi wax ne nag farata la yoo xamante ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la jaare mu gàll ko ci jullit ñi war ko def, danoo sukkandiku ci li suñu borom di wax ni qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Texe ñeel na ki nga xamante ne bi dafa azaka, dafa génne muurum koor, waaye yëmu ca, noonu tudd boroom, di ko màggal, di ko bàkk, di ko kañ, waaye yëmu ca joxe ay jullee iidam. Kon loolu day mel ne ak tegtal la ci ne rek sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàll la ci jullit ñi ñu war koo def. Mu doon farata ju beru ci boppam, ndax day wuteeg daraja yeneen farata yi ñu xam, muy jullee juróom, aji Màkka, woor weeru koor, natt azaka ak yeneen des yëpp yi nga xamante ne bi dafa war jullit ñi war koo def. Daa mel ne muurum koor ak ci dayo boobu, waaye am na wàccuwaay rëy ci diine, am na it cëslaay daal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci saxaaba yi ba nëgëri si ñuy wax yéen. Ci loolu dañuy gis ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo demee ci Tazawudu Subaan dafa wax ne joxe ko moom muurum koor war ci képp koo xamante ne ni ab dundum dafa aju ci keneen te kam aju mu joxe ko day doon lu war. Summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum wa amman quutuhu minkum tulib. Mu mel ne muurum koor moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko farataal ci jullit ñi ci atum ñaareel ci gàddaay. Kon daa mel ni moo weeru koor ñu ànd bi suñu borom joxe ndigal ci ñaareel at ci gàddaay gi ñu war koo joxe, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waral jullit ñi wala warlul leen ko ñu war koo def ci joxe muuru koor mu tolloo ñaari at ci gàddaay gi. Kan la muurum koor war? Ndax lu jara fàttali la. Kon dafay mel ni muurum koor day war nit ki ci boppam ak ki mu yilif. Kon manees naa wax ne njaboot ak ñi mu jaboot te loolu ci ñett ñii ñu war a tudd ci jege bokk na ca nit ki bu fekkee ñaari waajuram dañoo ñàkk te mënuñ koo joxe, mën na leen koo joxe ak ay doomam. Kon ñaar ñooñu ñoo ci jiitu, mu di nit ki bu fekkee ñaari waajuram mënuñu ko, su ko mënee moom day mel ne wartee ko moom la war mu defal leen ko akum njabootam. Njaboot ba bu dee góor la, saa su demee loo nekk muskal la, kon bu boobaa ñoom léegi day mel ne day wëlbatikuwaat ci ñoom. Ndiki noonu bu dee ay soxna la, saa su ñu amee borom kër, moo xam dem nañ kër wala demul, loolu day jàll ci loosu borom kër bi moom mu war ko joxe muy muurum koor. Ndiki noonu soxnaam, borom kër bi moo ko war a génne soxnaam. Kazalika soxnaas waajuram Su fekkee ba tey mënu koo génne, day mel ne moom loolu day gàll ci moom su ko mënee. Ak ba jaam daan am ci lislaam, ki amee jaamam moom moo koy génne ba keroog muy génn ci loxoom gore, moom mi ko moom, moom moo koy génne muurum koor. Kon mu mel ne ñii ñu tudd, su fekkee kenn ci ñoom génn, moo xam ku tukki la nekk fu sori, su fekkee mën na koo génne fa mu ne, gis na ñu ko ko jox, mu génneel ko boppam mooy li gën. Su fekkee bu ko wóoree ne bu génnee du gis kum ko jox, mën naa woote fa mu dëkk ca am réew mu génne ko. Wala sax am na ñu wax ne bu dénkaanee avant muy dem ne weeru koor bi damay génn, waaye su ñëwee nañ ma génne waaleel, su boobaa ma ne sax koo génneel ca fa mu dëkk. Su fekkee ne fa mu jëm moom am na ñu ko fa mën a jox, bu boobaa mën na koo génneel boppam foofee mu nekk. Ki nga xamante ne lii nag moom daa mënta génne, mooy da koo amut. Ginnaaw bi mu man ko, maanaam bi ñu tàmbali koor bi xëy na loxoom am na nu deme woon ba jot ginnaaw ba mën a matale. Bi demee ba xëy na koori jàll, suñu borom jox ko xéewal, dañuy wax ne mën na koo génnewaat. Moo ki nga xamante ne bii xëy na jamono da koo jàpp ba mënu koo génneel boppam, dañuy wax ne saa su ko mënee ci ginnaaw bi rek mën na koo génnewaatal boppam. Bu xasee jàll nag dañuy wax ne sopp nañ ko de, su ko neexee def, su ko neexee bañ koo def. Su fekkee dafa amoon ngànt, loxoom daa jotoon ginnaawam ba mën koo mën a matale am ware, su jàllee sopp nañ ci moom bu manee mu génne ko boppam. Bu ñu ñëwee ci waxtu bi ko war a def foofu ba tey wax nañ ne ci giir imaamu Malik manees na koo génne lu jiitu 2 fan ñuy wori. Ci misaal, bu mu waree ba ne ci 29 fan manees na koo génne. Am nañu wax loolu ci giir imaam Malik ne lu jiitu ñuy wori 2 fan wala benn fan manees na ko cee génne. Am ñu wax ne bu nu tollee 29 fan yi nga xamante ne bi weer wi mën naa feeñ, saa su gisee weer wi feeñ rek bala moo tëdd na ko génn. Am ñu wax ne mën na noo bàyyi ba ci suba gi bala muy julli ji mu génne ko. Waaye loolu lépp li ci am solo moom teel gaa génne moo gën, ndax kam koy jox man koo teel a xam fu mu koy def ak ndakal koy def. Ndax su fekkee kam koy jox am na lu mu ca war a lijjanti nga yeexe ko, mën na koo andil jafe-jafe, waaye teel gaa andi moom mooy li gën. Kon loolu lu jar cee bàyyi xel la, muy teel a génn. Ndax su teel a génn rek, comme ni ñu ko waxee woon léegi ci ginnaaw, ndax dinañ ñëw ci lan lan koy génne. Ci cosaan dañuy wax ne li nit ki li ñuy dunde te gox boobu la ci ëpp. Ci misaal bi mënees naa wax ne diggante dugub ak ceeb moo ëpp li ñuy dunde. Kon dañuy xool ñaari anam yooyu, bu ci nekk ñu xool ku ci ne la nga ëpp la ngay dunde ak ka nga koy jox, nga génne ca loola muurum koor. Ba tey ci ni ñu koy génneel, ndax lii du caage ne nit ki bu dee dox rek, waaye ba ci ab liir bi ne ci biir waajuram, am na ci boroom xam-xam yi wax ne bu amee 40 fan ba jàpp 4 weer, su ko xasee am ci biirum ndeyam, Sopp nañ ci nit ki buy génne muurum koor mu génne waale ko. Dañuy wax ne ki nga xamante ne suba la ñu war a mu judd tey, kooku dañ ko war a génne waale muurum koor. Am ñu dem ba ne sax ki ne ci biirum ndeyam saa yu amee 40 guddi rek jàpp 4 weer, sopp nañ ci waajuram mu génne waale ko muurum koor. Charte yi tax mu war nit ki nag ba ca jëkk mooy nekk ab jullit. Kon ku doon ab jullit, génn muurum koor waru. Ñaareel ba, na ko man, ndax Yàlla suñu borom toggut benn jëmm lu mu mënut, waaye kon lépp lu mu man rek day jàpp ne Yàlla moo ko teg mu war ko def. Kon sart yi tax mu war ba ca njëkk mooy na nekk ab jullit. Ki nekkul ab jullit génne muurum koor waru. Ñaareel ba mooy na ko am man-man ba na fa ne. Ki ko amut wala ki ko mënut da koy wàcc. Mu mel ni nag bu doon xool muurum koor day lënk ci ñett yi wala ñeent yi, mooy kiy génne ak li muy génne ak waxtu wi mu koy génne ak ki mu koy jox. Mooy ay ponk yi: kiy génne ak li muy génne, waxtu wa mu koy génne ak ki mu koy jox. Waxtu yi waxoon nañ ne léegi manees na koo jiital ci giiru imaamu Malik lu jiitu ñuy wori 2 fan, diggante 2 fan ba benn fan, ndax loola lépp lañ cay bëgg mooy ki ñu koy jox man caa teel a jot ba mën a xam fu mu féete. Bu dee liñ koy génnee, yaakaar naa junjoon nañ ko léegi, mu di mooy li ëpp ña koy génne, li ëpp ca fanu ne la ñuy dunde te gën caa not, ca loolu lañ koy génne. Bu dee kem ni ñu koy natte nag, tolluwaay bi, ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne yonente bi ñaari ngëji loxo la daan tibb mu tolloo, wala ñeenti ngëb mu tolloo. Ci jamono ji bi ñu koy nattale, am na ñu wax ne day tolloog 2 kilo ak genn wàll liibar, am ñu ko nattalee ci kilo ak liibar ak genn wàll liibar, am ñu wax ne ci 2 kilo rek. Kon boo xoolee ñett la: 2 kilo ak genn wàll liibar, 2 kilo ak kilo ak liibar ak genn wàll liibar. Léegi nag ñett yooyu dañoo xool boroom xam-xam yi gis ne comme yonent bi daana faral di wax ne mbir yi li ca gën mooy ligg doomu, ñu ne kon nañ jël bi ne ci digg bi te mooy 2 kilo. Kon dañuy wax ne 2 kilo ca la ëpp ca nit ñi koy génne fanu ne la ñuy dunde. Fii nekk nag ci gox bi dañuy wax ne ñaari anam yi ci leen ëpp lu nit di dunde ci fii mu di lu jëm ci wàllu ceeb ak dugub. Waaye boo xoolee rek sax ceeb ci jamono ji ñu toll moo ëpp lu nit ñi dunde di ko jëfandikoo ci wàllu xéewal. Foofa yi boroom xam-xam yi demaat ba gis ne xëy na jamono yañ ko doon def booba nit ñi lan daan soxloo moo di ak aw ñam, waaye jamono ji ñu toll am na ñu wax ne mënees na koo def xaalis. Xool 2 kiloy ceeb lu muy tollool ci xaalis nga génne ko joxe ko, bopp bu nekk nga koy génne. Ci misaal, ki yor ñaari bant na jàpp ne bu dee kilo ceeb 300 lay jar, 2 kilo yi kon dafay nekk 600, kon dina génne 1200 ñaari bant yi. Noonu la koy toppee ba ñi ko war a génne ñëpp mat. Foofa yi islam defaat na ci jàpp ndal, ndax dañuy wax ne ki nga xamante ne bii mënta génneel njabootam yëpp, bu boobaa kon day tàmbalee ci boppam, génneel boppam ak soxnaam ak ay doomam. Ña ca des nag, bu fekkee kàttanam ak ci mën koo génne, da koy wàcc, mooy ñu tuddan ci ginnaaw. Njabootam it bu génneelee boppam ak soxnaam, gis na ñoom rek la mën a génneel, jees da koy wàcc, ndax diine tegul kenn lu mu mënul, waaye lépp lu nit ki man rek, suñu borom teg na ko. Kon li gën a lënk moo di 2 kilo, donte nag am na ñu wax 2 kilo genn wàll liibar, am ñu wax ne kilo ak liibar ak genn wàll liibar, waaye bi nattalee dañoo gis ne jël bi ci digg bi muy 2 kilo mu doon murum koor mooy li ëpp yërmande, te it mooy li gën a jàppandal ci nit ñi.
Kon la cay dolli ko wax muy teel ngaa génne, koo xamante ne bii jàppandi na ci moom mu teel koo génne mooy li gën jox ko kam koy jox. Te génn ñi suñu borom tuddoon ci alquran mooy ki nga xamante ne bii bu jëfandikoo tey mën naa am suba da koy lijjanti, ak ki nga xamante ni bu ñu ko joxut du lekk, ak ña ca des ñépp, muy juróom-ñett ñu alquran tudd, ku mu ko ca jox rek yeyoo na ko, mën na koo jëfandikoo. Waaye daal la ci am solo mooy teel gaa génne. Su ko defee la cay dolli ko wax mu di julli gi xëy na doon it sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ci jullit ñu war koo taxawee. Du ñàkkit ñu def ci ay fàttali yoo xamante ne bii yu jara bàyyi xel la, muy yenn ci ay àtte ak ay teggin yu mu làmboo. Bokk na ca mooy saa su weer wi feeñee ci guddi googu ba keroog ñuy julli ji, dañuy sopp ci nit ki muy bari lu muy tudd Yàlla ak a kabbar ak a julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne bu xëyee sopp nañ ci mu wut doomu tàndarma daa di ko jëfandikoo wala lu mel noonu. Bu dee jullee korite, dañuy sopp ci nit ki mu xëy xëyaale ak jàpp, mu di woor ba waxtu julli jot, bu nu julli mu nopp mu daal di dog. Waaye bisu korite moom dañoo araamal sax ku ko woor. Kon diine mbir dana ko daganal, waaye dana tollu dayoo boo xamante ni bii nit ki mu def ko sax day araam. Koor li muy baax baax, bisu korite dañoo araamal ko ci woor. Kon bëgg na nit ki bu xëyee bala moo def dara mu jëfandikoo lu mel ne tàndarma ngir mu xam ne moom jóge na ci la mu nekkoon di koor. Bokk na ci yenn sopp wala ci teggin yi ba tey mooy nit ki buy julli ji mu sol loo xamante ne bii bokk na ci la mu gën a fonk. Am ñoo xam ne sax bu mënee am lu yees mooy la gën, ndax bisu mbégte la, bisu feetu la, nit ki dajee war a wane xéewal yi ko suñu borom defal ak ndimbal li ko defal. Bokk na ca ba tey génne ko jëkk ngay julli ji, ndax waxoon nañ ne ku ko yeexe ba julli ji ba ñëw daa mel ni ab sarax nga joxe, waaye jëmmi muurum koor amoo. Te waxoon nañ ne nit ki bu dee woor day am rëcc rëcc yu koy dab ci ay wax ak i jëf. Muurum koor muy génne nag moom mooy raxas loolee, te jëf yooyee yàqu koor waaye day wàññi tuyaaba. Su joxee muurum koor bi nag jëkk mu julli ji, day far loolee nekkoon ay rëcc rëcc ak i ñaawteef. Bokk na ca ba tey buy julli ji yoon ma mu jaare woon ba muy dem mu jaar ji weneen. Loolu bu njëkk ci lislaam xëy na xeetu politique la wun daan doxee ci yéefar yi, ndax buñ leen rombee mbooloo jaar bi, meneen mbooloo buñ dëppaatee jaar feneen, dana def ci ñoom ak tiitaange ba duñu ñemee song jullit ñi, ndax ne jàpp ñi seen mbooloo bari. Te doonte mën naa am menn mbooloo ma jaaran fee ñoo jaaraat fi, waaye ni ñuy jaar fi jaaraat fee dana tax ñoom yéefar yi duñ leen ñemee song, te it duñ ñemee wax ci diine ji lenn. Ba tey dolli ko waat dañuy wax ne ëllëg suuf lu nit defoon ci kawam ci lu baax dana ko seere. Kon xëy na ngay jaar ci place bi jaar ci bii, boo dëppee dana waral ëllëg muy seere say jëf yu baax ak say yiw yoo defoon. Bokk na ci li ñuy def mu di ndokkeelante, balonte ak. Loolu bokk na ci li nu sopp ci biir julli bu nu noppee. Waaye mbégte, ndax bisu mbégte la, bokk na ca nun ko mën a defee mooy yaatal sa njaboot ci bernde leen ci xeeti bernde yi nga xamante ne bii dana tax ñu gën a bég, dana taxit ñu gën a am ak yëg, dana taxit ñu gën laa fonk, dana taxit ñu gën laa bëgg. Sangu ji lu jiitu ngay julli ji, moo xam bi nga jullee suba pare nga sangu sangoom farata, sangu moomee dañ koo sopp ci bisu julli. Am yoo xamante ne bii xëy na ci biir julli gi léeg-léeg dina xew di lu mat a bàyyi xel, mu di kàbbar yi imaam di def. Ñu xam ne kàbbar bu njëkk gi rek moo ci aajo woo yëkkati ay loxo, yi ci des yépp ci allahu akbar rek ani yem. Bu njëkk gi rek moo ci soxla woo yëkkati ay loxo.
Waaye ñaare léeg-léeg bu ñu julli da ngay dégg riir mi day bari lool. Te it wax dëgg Yàlla boo demee ba ci biir da ngay xam ne diine xëy na aada lu ñu nit ñi tàmm te dafa wut ak ñu ko santaane. Kon ñu yëpp jar naa bàyyi xel, ñu xam ne jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Yàlla ci mu yónni dafa am nu mu bëgg ñu defe ko ni, waaye nag bu caagi nit ki mooy xool bëgg-bëgg boppam wala yëg-yëgu boppam wala nu mu ko miine wala nu mu ko déggee di ko ne doxe noonu, déedéet, day am aw yoon. Ak loolu gis daa am aw yoon. Yoon na ña ko moom bu nee nii la lay dimbali nit ki ngir bu ko jógee lam ci doon séntu ci aw tuyaaba ak yiw mu man koo am, mooy mu topp ca yoon woowee. Kon ñi ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, lépp lu ñu jaamu ci weeru suñu borom nangul nu ko te ñu teewee ko ay déwén yu bare bare bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.